Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma sakkirna kullu ma nashina wa allimna kullu ma jahilna innaka anta xallaamul quyub. Allahuma iftah alay futuhal arifina bi hikmatika wansur alay rahmataka wa sakkirni ma nasitu yaa sa jalaali wal ikram ya rabbal alamin. Mu mel ni ñi ngi nekkoon ak yéen ci soratu kii bi ñëw de, ci soratu ñi ngi nekkoon ak yéen ci soratu Nuun wal qalam, waaye doon raam ak yéen ba sonnoon a tàmbali saar wi, ba indi woon lenn ci njëriñu saar wi. Yàlla def jàmm waxtu wa jeex, ñu war insha allahu taala jokk fu ñu yemoon. Saar wi lu bari njëriñ la mbokk jullit yi. Wax naa la woon li mu aaye ya 300, li mu kalimaat ya boobu 301 la, maa 300 baat la xam moom saar wi di Nuun wal qalam bu tegal benn baat. Boo doon seet xaraf yi 1258 xaraf la, 1000 xaraf yu tegal 258 ci ay xaraf. Ah, saar wii de saar wu bari njëriñ la comme ay moromam, ndax alquran moom yëpp a bari njëriñ. Waaw, yëpp rek ñoo bari njëriñ. Hadis ñëw na ci yonent bi ne man qara'aha nawwara laahu qalbahu, képp kuy faral di jàng suratu nuun wal qalami, Yàlla dana leeral sa xol. Wa qabruhu, Yàlla dana leeral bàmmeelam. Wa bayyada wajhahu, Yàlla dana leeral cëlmaayam. Wa ahtaawu kitaabu bi yamiini yawmal qiyaam, Yàlla dana joxe sa téere ci sa loxo ndeyjoor. Wala woo bi kulli ayatin sawaabun man maata mabtuunan, bépp aaya boo jàng ci suratu Nuun wal qalam, Yàlla dana la ci jox tiyaabooy ku sayid. Ndax ku man maata mabtoon mooy koo xam ne dafa dee ci biir yooyu yu ndaa wax uldeeg yooyu, dafa bokk ci xeeti sayid yi ku dee ci biir yooyu. Ko defee nag képp koo xam ne yaa ngi koy jàng na nañ aaya boo jàng bu ne Yàlla dana la ci bindal yoolab ku sayid. Wax nañ ne itam saar bi man qaraa ahtaahu laahu sawaabu lazina ahsana laahu axlaaqahum, képp ku koy faral di ko jàng Yàlla dana jox tiyaaba ju toll ni ji muy jox gaa yi nga xam ne Yàlla fa rafetal seen jikko yi. Gaa yi nga xam ne seen jikko yi dafa rafet masha Allah, ñooña seen tiyaabo Yàlla dana la jox tiyaabo ju toll noonu. Wax nañ ne bokk na ci xawaasu suurat Nuun wal qalam, man qaraa suurat Nuun wal qalam fii faridatin aw naafilatin amanahu llahu azza wa jalla min an yusibuhu faqrun abadan wa aasahu llahu isa mata min damatil qabr. Yaakaar naa ne loolu rek jaroon na jàng bay bëgg a def. Yonent bi nee na ku jàng suuratu Nuun wal qalam nga jàng ko ci fii faridatin, ci julli farata, nga doon julli farata jàng suuratu Nuun wal qalam, aw naafilatin wala nga jàng ko ci naafila, mu ne ku def lii amanahu llahu azza wa jalla, Yàlla dana ko musal an yusibahu faqrun abadan, ñàkk moom du la doo da nga tàggoo moom abadan. Waaw, mu ne da nga tàggoo ñàkk foo mën a toll. Te doo ci yem, nee na wa ahasahu llahu isaa maata min damatil qabri, nee na su dee Yàlla dana ko musal ci tàppuk bàmmeel. Ndax dañu wax ne nit bu dee ba dugg ci biir bàmmeelam, suuf si dana ko naja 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 naj ba wax nañ ne meew moom njëkkoon a nàpp ci ndeyam sax moom mooy dana génn. Képp kuy saa jàng na surat Nuun wal qalam, Yàlla dafay yaatal sa bàmmeel boo ci duggee. Yal na Yàlla yaatal suñu bàmmeel ñun ñëpp nag ci barke yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam. Solo nañ ba tey jële ci yonent bi man qara'aha si suur ataahu laahu ka sawaabi lazina ajjala laahu ahlaamahum, loolu waxoon nañ ko ko waxaat. Waaye li nga xam ne nag njëriñ lu feeñ la, nga xam ne nit ñi moom lañ gën a yàkkamti, njëriñal yowmal qiyaam baax na lool, waaye nit ñi xam ne njëriñ bi ñu gën a yàkkamti mooy njëriñal àdduna. Mooy koo xam ne bëñ buy métti daf la faral di sonal.
Soo koy faral di ko jàng di ko ca ëf, Yàlla mën na ko musal. Xam naa nag kon bëñ bi boo moytu fañ la koy jàngal, waaw, fañ la koy jàngal boo moytu, wala nga bind ko boog sax, moo xam da nga koy def téere yaa xam. Mu ne wa in kutibat wa hulliqat sax la wax ala dirsi al madrub sakkana min saati bi isnillahi. Loolu gaa yi nga xam ne ñoom it dañuy def ay mujarabaat di nattu alquran, nattu nañ ne saar la woo xam ne ni baax na ci bëñ buy métti. Yaakaar naa kon, yaakaar naa ne li ci fi ñu jaaroon dem moom du jar jaaraat, yooyu rek lañ defe woon ci bopp saar bi pour war koo jàngale. Ñu dem. Bismillahi rahmaani rahim. Saar wi mi ngi wàcc Makka, 52 aaya la. Mi ngi wàcc gannaaw suratul xalaq, ñii ne déedéet gannaaw suratu musammil la wàcc. Yàlla xam lam ci namu ca wàccam baag na la ca xew yépp. Nuun alaahu alamu bi muraadihi wal qalami, maa ngi gëñ ci xalima gi nga xam ne mooy bindu dogal yi, xalima yi gi bindu dogal yi. Wax naa la xalima ga démb, waxoon naa la na la ñaar rek la bind pare ñu tëj yépp. Maa kaana wa maa yakun, lu nekk ak loo xam ne dana nekk. Ba mu bindee loola ba pare rek, Yàlla dafa jël xalima ga, bu ñu doon lu ñu damm ñu ne mu damm ko, mu takk ko ne ko yow fu ne nii amatul looy bind, pare nga. Adduna benn bés la ko Yàlla bind bu pare. Léegi nag mbir yi di ñëw di wàcc par benn, di wàcc par benn, di wàcc par benn, ba àdduna nga gis mu mel nii. Moo taxoon ma waxoon la démb na la nit ñi sax magante amu ci, njëkk juddu moo am waaye magante amu ci. Waaw, loolu jàngoon nga ko, boo jàngee xilaas saaf sax si daajumaa yi nekk leen na la ko, waxee naa la ci bayit boobu. Kon loolu moo ci nekk. Wal qalami, maa ngi gëñ ci xalima ak dogal gi. Waaw, wa maa yasturuuna, ak mboolem loo xam ne daañ ko bind ñoom malaaka yi ci xalimba ga. Boo demee nag ci ahlu siira, ñoom xam nga xam-xam dafa bëri ay ruq, dafa am ruq ñoo xam ne mufassiroon lañ leen di tuddee, mooy firikati alquran. Xam na ñoo xam ne ahlu taarix lañ leen xamee, xam na ñoo xam ne ahlu siira lañ leen xamee, xam na ñoo xam ne ay nuxaat lañ, naxu lañ leen xamee, xam na ñoo xam ne xelmul kalaam lañ leen xamee, ay mantiq ak balaaxa ak yooyu lañ leen xamee. Ku ci ne nag léegi-léeg say mbir dafay jot nga wax, nga feeñal ci li nga xam dara. Boo demee ci ahlu siira, ñoom dañoo gëm ne Yàlla bu muy xalima dogal gi bi ko Yàlla bindee ba pare, lam njëkk a njëkk a bind fa ne ko uktub, mu ne ko wamaa yaktubu, lan lay bind? Mu ne ko uktub laa ilaha illa anna wahdi la sharika lii fi mulki wa waktub anna Muhammadan habdi wa rasuli. Ñu ne xalima dogal ga loolu lañ ko njëkk bind. Bindal, mu ne ko lu may bind? Mu ne bindal ne amul benn buur bu ñu war a jaamu kurul man, man dong nag laa wax, te kenn war maa bokkaaleeg lenn. Ba mu bindee loola ba pare ko, mu ne ko lu ma caay teg? Mu ne ko tegee teg ci ne Muhammad sama ndaw la, sama jaam la, sama yonent la. Mu bind loola. Ñu ne xalima ga dafa deltu gannaaw ne ko waaw, sa tur wi de man xam naa ko bu leer a leer, waaye nag wamaa Muhammadun, Muhammad mii nga tëkkaleeg sa tur mooy kan? Mu wax ko Muhammad ne ko lawlaa Muhammad, mu ne ko maa xalaxtuka wa maa xalaxtul jinna wa maa xalaxtul naara wa maa xalaxtul jannata wa maa xalaxtu samaawaati wal ard wa maa xalaxtul ard wa maa xalaxtul xalq jamian. Mu ne ko Muhammad mii laay wax ne la moom laa bind, bu taxutoon moom du ma la bind yow. Mu ne koy fa ngaay, mu ne ko déedéet, bu taxutoon Muhammad mii du ma bind aljanna, bu taxutoon Muhammad du ma bind safara, bu taxutoon Muhammad mu ne ko du ma bind asamaan juróom-ñaar, bu taxutoon Muhammad mu ne ko du ma bind suuf, mu ne ko bu taxutoon Muhammad mu ne ko du ma bind dara. Moo tax boo demee ci ahlu siira, moo tax ma ne la loola ahlu siira la, ñii mu fassiroona yi la, ñoom dugguñ ci domaine boobu. Waaye boo demee ci ahlu siira, ñoom loolu lañ gëm, loolu lañ saxal ne yo xalima gi dogal ga bi ñu ko waxee bindal, loolu la njëkk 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 bind, loolu la njëkk njëkk bind. Kon loolu mooy li ma la wax rek, fu ne boo demoon ci siira di gëstu da ngay dem gis mbind moom. Waaye loolu nag boo ñëwee fii ci téere yi ñu tiim, ñoom mufassiroona yi ñoom am na ci ñu ko indi na, xëy na ku mel ni Ruuhul Bayaan moom danaay dugg ci yi mel noonu, ndax moom borom xam-xam la boo xam ne dafa sob lu ne lay dugg. Kii dana jàngale histoire lu bare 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 bare, waaye am na yoo xam ne nag ñaare du xóot ci sira. Bala li la koy xamal rek, wa innaka la ala xuliqin bi wax na ci, waaye li mu ci wax bariwul. Te tey boo demoon ci yenn téere yi dañ koy saraa saraa ba xam ne boo wootee wa innaka la ala xuliqin dañ ci la ñuy xem. Konoon suuratu Nuur bi mu àggee ci wa innaka la ala xuliqin bu ñu xeboon ñu ñaan, ndax xam naa ne li ci des yëpp ci tafsir bi foofu lañ koy def. Loolu rek moo lay xamal ne gars yi dañoo am ay branche branche, kenn ku ne ak branche ba nga xam ne foofu nga gën a jàpp. Ñu dem. Maa anta nekkoo yow Muhammad laa wax bi majnoonin di ngaaka.
Nekkoo ngaaka de. Ah, ci wax firi huni jamono, firi huni jamono. Nekkoo ngaaka bi ni'mati rabbika, ci sa xewali borom yi. Xam nga ñun ku ñu tuddee ngaaka, benn waay boo xam ne dafa dem Italie wala mu ñëw Dakar gi sax boog bàyyi ko ca dëkk xale, ñu jël kuddu jox ko, xamul nu muy lekkee kuddu ga, ñu jël fourchette jox ko yàpp yëpp mu am problème. Xam nga tey nit ku bàyyi ko àll ba ñëw, nga jël yàpp jox ko, moom lim xamoon raxasu di lekk, nga jël raxas kuddu gi ba jag de tegal ko, jël fourchette yooyu tegal ko, jël paaka tegal ko, boo moytu yàqal nga ko du lekk, parce que nan lay boolante ñett yi di lekk, loolu day nekk problème. Xam nga kon ngaaka la. Yonent bi nag Yàlla da ko jox ay xéewal, xéewal yi dafa bëri rëy rëy goo xam ne moom xéewal yi ko Yàlla jox noonu, loolu taxul mu feeñ ci moom mu jëf-jëfi dof wala mu def jëfi ku muusadi, déedéet, deful loolu. Moo tax gis nga fële ci alquran wa ma saqal basaru wa ma taqa. Allahu akbar. Bi mu demee ba àgg ci leer yi nga xam ne jàkkaarloog suñu borom sax, yonent bi newu fa di def yëfi dof dof wala muy ngaaka ngaakalu. Moo tax Yàlla moo ko waxal boppam ne ko ma anta bi nihmati rabbika bi majnuun, ne ko ab dof de, ne ko ngaaka. Moo tax nag léegi-léegi alquran boo koy firi da nga koy wàcc, da nga koy wàcc ci niveau bi mu nit ñi mën koo dégg. Tey fu ne nii képp koo xam ne nii Saalum Saalum wala ku nekk Dakar boo ko waxee ngaaka rek dana ko xam. Kon nga xam ne nag kon yonent bi Yàlla fa ne ko xéwal yi la Yàlla jox yow neewoo ci ngaaka, waaw neewoo ci ngaaka. Maa anta déet yow Muhammad bi bu dee firi bi nga xam ne nag mooy yaatu gën a leer mooy maa anta déet yow Muhammad bi majnuunin ngay nekk dof, doo ku dof bi nihmati rabbika ci sa xéwali borom yi, nekkoo ci dof de. Waaw. Wa innaka naka yow Muhammad laa wax, laa ala xuliqin yaa ngi yore jikko, jikko laa wax nga yore jikko joo xam ne azimin, jikko ju màgg la ngir rafet. Waaw. Ñu laaj Ibnu Abbas, bu ngeen seetee ci digg bi, Ibnu Abbas nee na maanaahu ala diinin hasim. Boo demee borom xam-xam yi wute nañ ci innaka la ala xuliqin hasim ndax jikko ji rek la de. Ibnu Abbas daf ne lim ci namm maanaahu ala diinin hasim, mu ne lim ci namm mooy diina jum, diina jum ah waaw. Wa innaka naka yow la, wa inna lakka naka ñeel na la, ngoog balaa ñu ñëw ci wa innaka la ala xuluqin hasim, wa inna lakka naka ñeel na la la ajaran yoor xayra mamnuunin boo xam ne du dagg. Yàlla ne ko am nga fay goo xam ne du dagg mukk, fay gu du dagg mukk, heure bu ne ñu ngi koy fay. Waaw, doo ko wax nag wa innaka naka yow la ala xuluqin yaa ngi yore jikko joo xam ne asimin ju màgg la. Maanaam jikko ju màgg jooju nag Ibn Abbas daf ne mahnaa wa ala diinin hasimin, nee na yow yonent Yàlla Muhammad yaa ngi yore diina ju màgg la ci Yàlla ma nam. Dégg nga, mu ne laa diina ahabba ilayya wala arda indi minhu wa huwa diinu islam. Mu ne amul benn diina joo xam ne moom laa gën a bëgg wala moom laa gën a gërëm, moom la ko Yàllaay wax ci diina yi lu dul diina islam. Mu ne loolu la Yàlla namm ci innaka la ala xuliqin azim. Boo demee ci benn borom xam-xam bu ñuy wax Xasan daf ne huwa adabul quran, wa innaka la ala xuliqin azim boobu liñ ci namm mooy teggiini alquran. Ñu ne ko luy sa dalil, mu ne bi dalilin anna Aïsa lama su'ilat an xuluqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qalat kaana xuluquhu alquran. Mu ne lii tegtal ci loolu ci ne teggiin yu rafet la Yàllaay wax ci innaka la ala xuluqin azim. Mu ne Aïsa radiyallahu anha dañ ko laaj na ko lan mooy jikko yonent bi, mu tontu tontu bu gàtt, mu ne kaana xuluquhu alquran. Mu ne jikko yonent bi jarul guddal, mooy alquran. Bu alquran teree mu def, mu dig, bu teree mu bàyyi, su diglee mu def. Moom lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikkoo. Lépp lu alquran wax rek ma nga ca suba ngoon. Mu ngoog wax na ba tey ne Qataada moo wax, wa qaala Qataada ne huwa ma kaana ya'tamiru bihi min awamirillahi wa yantahi anhu min nahyillah. Mu ne ba tey mu ne ma way naka la ala xuliqin hasimin jooju mooy yonent bi mooy la nga xam ne nekk na di ko def ci lépp lu Yàlla digle ak di bàyyi lépp lu Yàlla tere. Te loolu ba tey moo alquran ji waxoon benn la rek. Loolu mooy jikko ji rafet ji Yàlla yow. Man innaka ala xuluqin allazi amaraka laahu bii fil quran wa asa ahsamu mad'in lahu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maanaa bi liñ ci namu ba tey mooy innaka naka yow ala xuluqin yaa ngi ci jikko allazi jikko ja nga xam ne Amarakallaahu bihi fil quran, Yàlla digal na la ko ci alquran. Mu ne jikko jooju ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne. Mu ne nag ndeysaan moo tax aarifiina billaahi bi ki bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom takk, nga xam ne mujj ak jamono nit mënta wax ci dégg nga de siratu nabi te tuddoo ko. Boo demee ci borom téere yi ku bind da nga ko tudd, kuy gàmmo boo moytul balaa sa gàmmooy neex da nga ko tudd, donte dëkku sénégalais waaye mu nekk koo xam ne ku siw la, nga xam ne ay téeréem siw na siw goo xam ne mag ñëpp ko bëgg, muy Muhammadul Busiri. Tàgg na yonent Yàlla Muhammad, lii la wax, daf ne fa huwa allazi tamma mahnaahu wa suuratuhu summa stafaahu habiban baari un nazami. Waaw, munassahun han sarikin fi mahasinihi. Loolu boo demee ci bayit yi xam na fu mu koy waxee naan wansub ila saatihi ma sihta min sarafin wansub ila qadrihi ma sihta min karami. Muhammadul Busiri nee na soo bëgg a xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad, neel fa huwa allazi, mooy koo xam ne ñu ne ah, mu ne tàmm mat na mahnaawu, maanaam lépp mat, yonent bi dara manqué wu. Bu dee dinaam mat na, jikkoom mat na, jëmbam mat na, melokaanam mat na, wa sóoratoo melokaanam itam mat na, melokaanam dara manqué wu ci. Ndax borom xam-xam yi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy koo xam ne moo gétte ku toog ak moom. Yonent bi boo ko séenee da ngay wax ne doo ko boole ca njool ya, soo ko séenee doone dafa ndaama, waaye soo taxawee yoog moo laa gétti. Loolu la ko Yàlla mayoon. Kenn du ko séen ne njool la boo ko séenee nii, doone it dafa ndaama, kon da koy bëgg a classé ci nit ñu yem ña, waaye bés boo taxawee ak moom moo lay gétti. Su la rombee 1 kilomètre, bu la rombee 2 mètre, 2 mètre di dox, dootoo ko mën a jot, ndax ñoom dañ koy ñoddil suuf. 2 mètre bu la ko rombee nii di jot nga bëgg koo dab, dootoo ko dab. Jéego boo jéego mu lay gën di sori, jéego boo jéego mu lay gën di sori. Boo yéemee sa doole nag ba yaakaar ne dooleem tolloo na ak sa doole, moom keroog jaaxle nga, ndax la nga am ci doole buñ ko peesee nangami junne yoon boo moytu mu ëpp leen doole. Te loolu Sidna Ali yaakaar naa jàngale nag fatu Màkka ba ñuy dajji xërëm yi, Sidna Ali karamallahu wajhahu ca la xamoon ne yonent bi ko ëpp doole de. Te kan moom mu ngi doon xeex ci xeex yi, waaye mu ngi jàppoon ne moom moo ëpp yonent bi, ndax ndaama moom ndaama kutuñ la woon. Xam nga Sidna Ali dafa gàttoon te rëy dëgër lool, darañ dafa jàppoon li ngay dégg gune yi jàpp, dafa jàppoon ak jàpp ba nga xam ne moom man buy gestu jëmm ji yëpp mooy gestu. Dafa jàppoon ba nga xam ne buy geesu jëmm ji ñëpp mooy ànd geesu, waaye def nii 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 mënu ko woon. Jëmm ji yëpp dafa gaa ndaama la woon nga xam ne dafa fees del, buy geesu jëmm ji yëpp mooy ànd geesu ngir doole. Xam nga ko dafay naw dooleem. Waaye fatu Màkka bi ñu xàjji xërëm yi ci kaw xàjji mënuñ koo jot. Dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xam nga nu ñuy def, mu naa mu ne ko da ngay ñëw ma yëkkati la pour nga yëkkati nga xàjji xërëm yi. Sidna Ali ne ko yow xàttan la ma, yonent bi ne ko yow xàttan la ma. Mu ñëw yëkkati yonent bi ngat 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 ngat, mënu ko déranger, mënu déranger yonent bi. Mu ne ko xam nga nu ñuy def, mu naa mu ne ko kon bàyyil ma sukkaat nii, sukkaat, su ma sukkaatee nga dëgg ci sama kaw gannaaw gi pour nga jot xërëm yi xéeg ci. Mu ne ko loolu laa gën a rey, xàttanu la ma. Mu ne ko àttan naa la. Daal di sukkaat jàpp wooma mi ci suuf, yonent bi jël benn tànk ba ne ko ca tegg, waaye ba mu ne ko tegg ca tànk ca kaw digg gannaaw ba, nee na ko boo yéex a teggi rek ñu maasale waak suuf si ba dee benn yoon, te benn tànk bi rek la des la ci teg. Léegi nag ñu ne ban solution moo am? Mu ne ko xam nga nu ñuy def, bul ma gis mukk ba di ma xeeb, bokk maa yéen doole, léegi bàyyil ma yow ma yëkkati la. Waaye wax nañ ne bi ko yonent bi ne ko cas di ko yëkkati di ko yóbbu pour mu war a tàjji di asamaan, bi mu ne ko cas rek xaw naa dem kaw asamaan. Daf ne ko booy yéex rek may laajee asamaan juróom-ñaar. Waaw, wàcceel sa loxo. Kon gis nga doole yi du benn. Moo tax na Muhammadul Busiri moom dafay mànd ci leeru yonent Yàlla Muhammad. Mu ne mooy koo xam ne tamma mahnaawu, maanaam mat na waaye wa sóoratoo, melokaanam itam daa mat. Ba pare nag lii yëpp bi mu ko dajale ci ay culture, ñu ne jegaayee mu ne summa stafaaw, Yàlla nag doog ko tànn nag habiban def ko mu nekk xarit. Ana kan moo ko tànn? Baari ut na sami ki bind mbindeef yi moo ko tànn. Moo taxoon nag ba mu koy wéy ci béy bële mu ne wansub ila saati maa sihta min sarafin. Da ngay gis mu ne wansub ila saati maa sihta min qadri ak wansub ila saati maa sihta min sarafin. Mu ne jëmmi yonent Yàlla Muhammad tedd nga ak daraja, lu la neex bu la neexee nga xen ko ndax àttan na ko, loo ko xen rek bu yóbbu dem. Kon daal ci gàttal yonent bàngoog moo tax Yàlla nee na pour ñu bañ a jël ñu gañ bëgg a gañ a taal. Way na lakka naka ñeel na la ajaran yoon laa wax, xayra mamnuunin, waaw, yool boo xam ne du dagg laa wax. Way naka yow Muhammad la ala xuluqin, yaa ngi yore jikko Joo xam ne hasiimin ju màgg la. Am na ñu wax ne jikko ju màgg jooju moo tax Yàlla yónni ko. Yàlla dafa yónni yónnent yi yépp, kenn ku ne di indi jikko ci diir jikko yu baax yi, di indi di indi di indi ba mu des makaarimul axlaq. Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad pour mu ñëw mottali makaarimul axlaq. Moo tax moom moo fëgg dënn wax ak boppam ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaq. Mu ne Yàlla daf maa yónni pour ma ñëw mottali makaarimul axlaq. Kon loolu mooy moo tax a jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu bëree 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 bëri masha Allah ci jamono yonent yi dañ ko daan def. Julli ji li muy baax baax façon yi ñoo bokkut, waaye yonent yi dañ doon julli. Koor gi li muy baax baax am na yonent yi ko def, koor yi ñoo bokkut. Waaye nag makaarimul axlaaq moo tax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax moom bi mu ñëwee ci la mbaax xam rayante yu bëri yëpp ci la wàññi. Xanaa léegi la ko fi na ma Yàlla baal tubaab yeeg yenn xewalaat, waaye bi mu ñëwee li ñuy tuumaal islam naan l'islam dinaay terroriste la ak la ci xaju, moom dafa fexe ba loolu jeex fi. Ndax yonent bi mosu terroriste kenn, moom kay dañ ko doon terroriste. Ndax koo xam ne ni ay taalibeem nekkoon nañ ci biir mbàkk, ngay dox dajeeg nit mu pes sa kaw mu ne la tëll te sañoo fayu, ba kere Yàlla wax ko na ko xeexal, mu dogoon nangoo xeex. Te xeex ba itam kat ku ko nangoo nar a song wala nga nar koo toroxal moom laay xeexat, waaye du jóg rek dem fekk nit ku toog ci sa mbir mu muy xeex ak yow. Kon dëgg-dëgg moom mooy borom jikko ju rafet. Moo tax buur nee na fasa tubsiru da nga xam yow Muhammad, waaye wa yubsiruuna ñoom it daañu xam de. Waaw, ëllëg da nga xam mujj mbir yi fu muy mujj de, waaye ñoom it ñoom yéeféer yi daañu xam fi yëf yaay mujj. Daañu xam bi ayyukum ana kan ci yéen almaftoonu mooy dof bi. Dañ la woon yonent bi dafa dof, alquran da koo dof loo. Waaw, moom dafa dof, alquran da koo dof loo. Yàlla layal ko ne ko wama anta bi ni'mati rabbika bi majnuun. Yàlla ne ko nag gaa yi dof gii ñu lay jiiñ bu mu la naqadi, da ngaa dof bu mu la naqadi. Fasa tubsiru da nga xam yow Muhammad, waaye ñoom it wa yubsiruuna daañu xam bi ayyukum ana kan ci ñoom, ndax yow la wala ñoom almaftuunu moo dof. Waaw, xam nga soo xal bay ni de moom xam na ne moom mooy dof, waaye Abu Jahlin mi doon tëkk yonent bi lu ne ci xare Xaybar xam na ne mooy dof dëgg, dañ ko rend ba dagg dox bi. Soo xal bay ne moom dafa daw a daw, moom fa dafa yeewu woon a yeewoo yeewoo bañ wax ne du fàtte, dafa yeewu woon a yeewu muusa muus bañ ne du fàtte. Kere Xaybar dafa fàtte, dafa yëf yëf ba mu tàngee ba tàng ba muy daw, dafa gàddu wenn dàll wa di so di dawe wenn dàll. Gaa yi dajee moom na ko waaye yow sol xal bay ni foo daw jëm nii, mu ne damay dem rek. Ñu ne ko ah dàll yi nga ngëm nag, mu ne ndax damaa ngëb dàll, fàtte na ne ngëb na dàll bu yàgg, wenn dàll yi da ko ngëb, wenn yi mu sol ko, te dañu waxoon ne du fàtte ndax xel mi nu mu baaxee woon. Moo tax Yàlla nee na bi ayikum maftuunu, ëllëg daañ xam kan moo dof, ndax yonent bi mooy dof bi wala déedéet ñoom ñoo dof. Inna rabbaka naka sa borom huwa moom aalamu moo xam bi man dalla ci ku réer, Yàlla moo xam ki réer. Waaw, ki nga xam ne moo réeree an sabilihi ci yoonam wi, woo moom Yàlla aalamu moo xam bil mu'tadiina ci way gindeeku yi de. Léegi nag yow Muhammad fala tutihi bal topp mukk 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 al mukassibiina fenkat yi, ba leen topp fenkat bu ko topp. Fenkat yi xam nga luy seen mbir, waddoo ngéeju nañ law tudhinu su yellante woon nga doyadi. Xam nga luy seen bëgg-bëgg, nga doyadi rek, nga ñàkk solo rek, sa affaire du jàll, sa message du jàll. Fu mu fekkee kuñ laay tagg sax ñu xapp ci suuf. Waaw, waddoo ngéeju nañ law tudhinu yellante woon nga doyadi, fa yudhinuuna ñu doodal la. Waaw, li ñoon bëggoon rek mooy nga doyadi, ñu daal di lay doyadil. Wala tutix bal topp kulla alaafin képp koy gën a gëñaakoon koo xam ne lu wax waat ko, may nin ka da ji doyadi, amma sin kay xëy balaa koon nit ñi mooy piicu ki nga xam ne kum gis rek sofantel la, yaakaar na yow doo dara. Xam nga am na ñu Yàlla bindee noonu, am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne bu dee xel ñoom rek ñoo ko am, bu dee xam-xam ñoom rek, lépp luy baax ñoo koy askan seen bopp, waaye pour nit ñi ñoom duñ dara. Walid bun Muqiira nag ca la bokkoon, moom la Yàlla ak xas fii ci aaya bi. Wax nañ ne xas yi ko Yàlla xas mosuñuy gis xas yu toll noonu, kenn mosu ko xas nit ci kaw suuf. Premier xas bi mooy wala tuti bal topp kulla xalaafin xalaafin lu mu wax waat.
Parce que lu mu wax li tax muy waat mooy day bëgg nga gëm ko te fekk fay fen. Waaye mahiinin ku doye di la, mooy ku ñàkk solo la. Xam maasin nag koo xam ne maanaam xëy balaa kër nit ñi la. Masaakin masaayin kay doxaakoon, waxal ak ñeneen danañu wàcc seen baat. Masaayin doxaakoon la bi na mi min ci rambaaj, koo xam ne fu mu toll mu ngi rambaaj. Waaye man naa yin tere akoon la lil xayri ci def lu baax. Ku mu fekk lu ngay def lu baax mu tere la ko, du fekkee mukk lu baax. Moom Walid bun Mughira. Waaye mu'tadin tooñkat la, jalgati, kuy jalgati lu bon rek lay def. Waaye asimin def katu bàkkaar la. Waaye xottalin ku rëy la, ku rëy, ku rëy rëy rëy, dafa rëy lool. Rëy moom baaxut ndax ku yàqule moo la yàqal. Waaye ba de saalika gannaaw loolu sënni mi langit la. Langit, langit mooy comme xurtu, mooy weteñ. Ah, weteñ wala boog ci beneen wolof bi matt. Matt ji nga matt wi takk ci taatu fas, noonu muy defee capp ci taatu fas wi, nga xam ne yow boo ko gisee daf lay leer naññ ne weteñ wi takk ci taatu fas wi bokkul ci fas wi, du ci yàppam, du deretam, dafa am lu ko fi takk rek, lu mu fi bëgg, looloo ko fi indi. Loolu mooy sënniim. Boo ko bëgg a firi nag ci beneen firi bi gën a neex a dégg mooy doomi njaaloo la far ci gàttal rek, doomi njaaloo la. Waaw, kon Walid bun Mughira Yàlla nee na baara saalika sa niimin doomi njaaloo la. Daa fi Quraysin wa huwa Walid bun Mughira idaaw abu baara samaani xasarat sa sanna. Ndax ñu ne moom bi bayam xamee, bi mu xamee 13 la bayam doog a xam, doog koy wooyee boppam baa yoo ko daal. Qaala Ibnu Abbas laa na'lamu anna laa wasafa ahadan bima wasafahu bii minal huyub. Ibnu Abbas nee na gisuma kenn koo xam ne alquran xëyibal na la xëyib yu toll yim xëyibal Walid bun Muqira. Léegi nag Walid bun Muqira mi ngi nii, ñu dem. Walid bun Muqira inna Muhammadan moom moo wax ne wasafa nii Muhammad. Téere bi nag dafa yàq, moom wasannafa nii la te daf ko yàq. Wasafa nii melal na ma Muhammadun Muhammad bitti seen sifaatin, juróom-ñeenti melokaan la Muhammad wax na man moom laa yore. Nee na arifa xayra tache, juróom-ñeenti jikko yi mu wax yëpp nee na mi ngi ci man, ba mu des benn nag. Juróom-ñeenteel bi daal moo ma jaaxal, mooy doomu njaalo gi ma tuumaam. Ah, mu xëy nag woo yaayam, ba mu wooyee yaayam na ko yaay, mu naa mu ne ko Muhammad de sikkalee na ma juróom-ñeenti melokaan yoo xam ne yëpp bi ma ko jàngatee, moom nag ku dëggu la, jonte jikko yi ñaaw na, mais moom nangu na ne jikko yooyu nekk na ci moom. Waaye daal benn daal naqari na ma, lu tax mu ne ma doomi njaalo laa te man maa ngi nekk sama yaay nekk sama baay. Ah, loolu laaj la. Daal di wax yaay ji na nag fa in lam tusaddiqi nii, boo ma dëggalut ci li ma laay wax nii, boo ma waxul dëgg, wax ma lu leer, boo ma leeralut alxabar, darabtuhu nuqaka, danaa tàqale sa dox gi te mooy danaa la rey. Loolu wax yaay ji di. Fa qaala loo mu ne ko inna aba ahanin, mu ne ko sa baay hanin la tuuñee, mooy ku sàkkaraam gàtt gàtt ba mëntu sëy. Mu ne ko sa papa noonu la meloon, mëntu sëy, amut, mëntu am doom. Ma nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom, mënumaa am doom nag. Léegi nag bi ma xamee ne mënumaa am doom, fa xiftu xalal maali, ma xam ne bu dee xalal ji du ma ci am. Fa xiftu xalal maali, ma ragal ci xalal ji du ma ci am. Ba ma ragalee ci xalal ji nag, mu ne fa makkantu raahi min nafsi, sàmm ba nga xam ne moo daan sàmm jur ga nag, ca laa fexe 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 ba jokkoo ak moom, mu sëy ak moom. Ba ma sëy ak sàmm ba nag, yow ci ma juddoo. Seetal loolu. Fa anta minu falam yarif annahu ibnu Sinaay, mu ne moom mosta xam ne moom doomu njaalo la. Keroog laay doog a xam ne doomu njaalo la. Keroog nag la daal di nangu na kon dëgg-dëgg Muhammad li ma wax yëpp dëgg la. Moo tax mu ne wa innama samma bi salika li anna al xaalib anna nutfata isaa xabusat xabusal waladu. Mu ne loolu mënut a ñàkk, ndax li ëpp mooy toqante mën yi su fekkee setut, boo moytul nit ki du mën a set. Moo tax maa ngi ko doon junj barki démb, ma ne doomu njaalo néew na muy baax, donte mën naa baax na waaye yombut de. Xoolal, ñu bëri dañoo wax ne Namrood doomu njaalo la, Firawna doomu njaalo la, ci gis nga niñ kàccore.
Moussa Samiri mi ñu doon wax doomu njaalo la. Ñi gën a kàccoor ci kaw adduna daanaka boo leen seet ñi ci ëpp ñëpp doomu njaalo lañ. Walid bun Mughira mi ñi gënoon a kàccoor ci jamono yonent Yàlla Muhammad, gënoon ci sonal yonent Yàlla Muhammad, doomi njaalo la. Léegi nag mu ne nut fata isaa xabusat xabusal waladu lima ruwiya fil hadis, ñëw na ci hadis yonent bi ne laa yadxulul janna wala du sinaa, doomi njaalo du dugg aljanna, wala wala du doomam daam du dugg aljanna, wala wala du doomam ba juróom-ñaari doom. Loolu garaaw na di, kon jar naa ragal de. Doomi njaalo du dugg àjjana. Mu ne doomu njaalo bii dafa jur beneen doom, kooko du dugg àjjana, kooko juraat keneen, kooko du dugg àjjana, kooko juraat keneen, kooko du dugg àjjana, kooko juraat keneen, kooko du dugg àjjana ba mat juróom-ñaari nit. Li taxoon Yàlla bañ ko bañ ko ba pax mu ne wala taqrabu zinaa, bu ko kenn jege, ndax baaxul, da yàq ab société. Mu ne warada ba tey solo nañ ci doomu njaalo ana awlaadu sinaa yusuroona yawmal qiyaama fi suuratil qirdati wal qanaasir. Ñu ne bu yawmal qiyaamee, bu Yàllaay dekkal jaam yi, doomi njaalo yi melokaanu mbaam xuux la ñu yore ak ay golo di ŋawti ŋawti, melokaan woo la ñu yore. Xam nga loolu baaxul. Ba tey itam warada laa tasaalu ummati bi xayrin maalam yufsi fiihim wala du sina. Yonent Yàlla Muhammad mu ne nit ñi duñ dañ di nekk ci aw yiw, nit ñi duñ dañ nekk ci am mbaax fépp siwaluñ njaalo, siwaluñ doomu njaalo. Mu ne doomu njaalo buñ ko siwalee ci kaw suuf mu bëri ci kaw société bi rek, nañ yëg ne jàmm moom dootu am ci kaw suuf. Fa isaa fasaa fii wala du sina aw shakka an yahumu laaw bi hasaabi. Mu ne buñ demee ba doomu njaalo siw ci kaw suuf bëri rek, nañu yëg ne mbugal moom boo moytul mën naa wàcc, te bu wàccee bu boobaa du bàyyi kenn, ñëpp lay sonnal. Yaakaar naa ne fu ne boo gisee doomu njaalo ni mu bëree léegi ak caaxaan yi ni mu bëree, waaye boo seetee adduna bi léegi itam ni jafe-jafe yi bëree, seetal waa yëfi keneen nii rek moo moytuñ kenn du ci mucc. Sénégal commencé na lépp di ko am problème, ba gaz yi ngi commencé manqué, yëpp a ngi commencé di seer te du ci xem, ndax fekk xeex bi dakkut jàmm dellusiwaat, yëf yi day gën di métti rek. Te léegi nag kenn xamul lan la, li nga ko mën a yey rek mooy dogalam Yàlla. Yàlla moo ko dogal, te Yàlla nag dogalam da koy teg nag léegi-léeg ci kàccoori doomu aadama yi. Kon daanaka loolu mën ko cee jànge. Su ko defee nag kon lu jara moytu la. Hikrimatu dafa wax ne isaa kasara wala disina xaxutal matar. Ikrima moom dafa wax ne mu ne bés boo gisee doomu njaalo bari ci kaw suuf, Yàlla ji arrêté am ndoxam. Te loolu it gis ngeen ko fu ne nii, xat yi nawet yi baaxatu, baykat yi xam ngeen ne fu ne fa ñuy bay bay bëgg a dee, léegi duñu am dara. Tax na sax fu ne nii nit ñi seen mbay yi ñu commencé sensé ko, ñi ci ëpp fu ne léegi ay commerçant lañ. Baykat yu mag yi yëpp fu ne commencé nañ soppeeku, nañ xiroon ci mbay ak nañ ko bëggee woon wàññeeku, ndax lu tax da ngay bay ba sonn doo gis dara. Su ko defee kon loolu kooku mooy Walid bun Mughira. Ñu dem mu ngoog. Xotelin ku rëy la, xotelin ku ñaaw jikko la, ku tar xol la. Baala saalika gannaaw loolu sani min langit la, langit, waaw, langit mooy fañ ko dugal bokk fa, fañ ko boole bokk fa, loolu mooy langit. Ngoog an kaana mu nekk zamalin di boromi alal wa baniina ak i doom, mu am xalal nag lool, bari ay doom te du tus rek. Isaa tullaa bu ñuy jàng Ali ci moom ayat naa sama aay yi nag, xaala mu ne asaatirul awwalina, lii feni mag ñu njëkk ña la. Gisal loolu na wax ci alquran. Bu ñu daan jàng alquran mu ne alquran du dara, mag ñu njëkk ñaa ko wax rek, ay fen yu mag ñu njëkk ña dong la. Moom dafa gëm ne yonent bi xaaru Hiraa ba mu doon dem noonu ay mag la fa doon dajeek ay kuy jinneeg ay caaxaan kër, ñu koy wax foofa di ko fa sax, lañ koy sax nag moom laa indiwaat ci biir nit ñi. Moom la Walid bun Mughira doon wax. Moo tax Yàlla nee na waa bàyyi ko foofu rek. Waaw, sanna si mohu daañ ko ñaas laa wax xaalal xurtóomi ca kaw nuur bakkanam ba de. Yàlla ne ko waa bàyyi ko rek. Kerek xare Badar lañ ko dóor jaasi fii ci nuuru bakkan bi. Nuuru bakkan boobu ñu dóor jaasi nag di nuuru bakkan ba toj, moom la Yàlla ay misaal ci saar wi ne ko bàyyi leen ko ba mu dajak bés a ngeen ñëw ci bés yi. Sa nasimuhu xaalal xurtóom, sa nasimuhu daañ ko ñaas laa wax xaalal xurtóomi ca kaw nuur bakkanam de. Kañ yowmal Badar. Buur nee na inaa man Yàlla balaw naaxum maa leen nattu ñoom waa Màkka ñépp. Lu ma leen nattoo bil xëxti. Gis nga baat boobu itam xitti la bind te fekk dafa yàq. Xëxt la, xëxti gi fi di bekkoor. Waaw, Inaa man Yàlla balaw naahum maa leen nattu. Waaw, kama balaw naa comme na ma nattoo woon ashaabal jannati waa tool balaa wax ci la bëgg a dikk xisa bi. Nattu naa waa Màkka ñu am yonent bi Yàlla Muhammad mu nekk seen xéewal, ñu waroon koo xéewaloo, topp ko, gëm ko, waaye ñu war ko gannaaw. Yàlla nee na ma teg ci ñoom nattu comme na ma nattoon waa tool ba. Tool baa ngi ñëw nii insha allahu taala. Waa tool ba de nii la demee. Tool ba ma nga nekk ci Yaman, ci barab bu ñu tuddee Sarwaan. Boo demee fu ñu tuddee Sanaa u Yaman ba jege ko, foofa la tool ba nekkoon. Ñu ne jege na Sanaa lu mat 3 farsax, te farsax bu ne 3 kilomètre la, kon man nga wax ne jege na Sanaa 9 kilomètre la jege heen Sanaa moom tool ba. Tool ba daal saa yi boo yu naa di alfuqara waxtal jisaas, ka nga xam ne mooy woon borom tool ba, tool ba dafa naatoon tàndarmaag loo bëgg mu ngi ca tool ba. Bu demaa nag ba góob ba ko jot, waa dëkk bi yëpp la koy wax, ñu ñàkk ñi ñëpp la koy wax, jigéen ñee xale yëpp na leen ñëw leen dem ca tool ba. Gaa yëpp dem ca tool ba. Suñ demee wayatul kullu ma axtaxal man jil, gaa yi bu ñuy góob li nga xam ne dañ koy tëb. Léeg-léeg góob kër xam nañ ko, gis nga boo demee Saalum sax bu ñu amee ngóobaan yenn saa yi da ngay gis ay xam ñoo xam ne ñoom dañuy nekk ci gannaaw di toppaat yi nga xam ne moom la nit ñi di tëb. Moom nag dafa waxoon ne jaag buñ tëb bu ko kenn nañ ko fa bàyyi, miskin yi ñoo ko moom. Lépp loo xam ne dañ doon góob nii waroon ko dagg fàtte ko dagguñu ko, nañ ko bàyyil miskin yi. Su ñuy def jaag itam daf daan lal benn parla bu yaatu ñi ciy sëf, lépp loo xam ne dafa wàcc sëf bi rek mu ne loolu miskin yow ñoo ko moom. Moo tax nag bis bu daan góob miskin yi yëpp dañ koy yàkkamte am ngóobam. Ñooy wax ni baykat yi xam nañ ci dara, booy góob ñaare da ngay bëri looy tëb, ndax gis nga am na ñoo xam ne seen sono yi buñ ko góobee ba pare sax balaa fa kenn dugg dañuy wax seen xale yi ñu dem góobaat ko ba pare ñu doog a maye ndigal. Moom nag daanu def loolu, su góobee day wax miskin yi ne dem leen dugg ngeen góobaat lu ngeen fa xam yéen a moom. Ah, mu nekkee noonu mu nekk yiw bu baax a baax a baax. Ba mu ca nekkee nekk ci nag, ah, ba nga xamee ne Yàlla def na jàmm mu faatu. Bi mu faatoo nag mu bàyyi fa njaboot goo xam ne dañoo naya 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 nay bay bëgg a dee. Njaboot ga nag buñ bàyyee tool bi ba tool bi bëgg a ñor, ñu xam ne suñ ko waxee ci dëkk bi waa dëkk bi yëpp ay dem, ndax dañuy jàpp ne comme seen bàyyi lam doon def. Ñu ne nag ñoom nag duñ def noonu, xam nga nu ñuy defam, dañuy nigi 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 ba bésam ngóob ba jot 3 heures du matin ñu daal di fajaru daal di dem ca tool ba. Noonu lañ def nag, 3 heures du matin rek ñu woowante. Bu doon suñ jamono ji kenn ku ne daal di téléphoné moromam ne ko booy acca bëgg ñu dem ca ngóob ma, ñu daal di woonte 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 ba daje. Ah, bañ daje Yàlla ne leen waaw, da nga naa wane yéen a soxor, danaa leen fay seen soxor gi ba ngeen xam ko. Xam nga ne Yàlla def bañ demee ba nga xam ne pare nañ, mu Yàlla xam ne ne ñii pare wu ñu xoo benn miskin, Yàlla xebal ca tool ba ngelawal safara, mu lakk ko ci guddi gi, lakk ko ba mu ñuul kukk, ñoom yëguñ ca dara. Ñu këtëree rek fajar rek ñu daal di ànd dem. Ba ñu àndee ba àgg ca biir tool ba di weerante ndax bii mooy seen tool ba wala du seen tool ba. Fekk tool ba ñuul kukk lakk, ñu ne di wër naan bii la, ñu naan moom la de. Fekk ba ñu waxee ne billaay yu suba daañ ko góob yi waaye du yóbbu benn miskin, ka ci gën a baax daf leen woon ne bu leen ko def, wala na ngeen wax ne insha allah bu neexee Yàlla. Waaye ñoom settu waxuñ insha allah ba pare nanguwuñu ànd ak moom ca lam leen wax. Moo tax bañ demee fekk tool ba yépp yàqu, ñu perte nag commencé di rëccu. Loolu nag la Yàlla nettali ci aaya bi. Moo tax lu jar di bàyyi xel la. Su la Yàlla baaxee nga am bàyyi, baay ja baax lool, di dundal miskin ya, di leen dimbale. Su fa bàyyee ko même boo amut, jéem a la góorgóorlu def sa kemtalaay kàttan. Su fekkee ne mënoo laay def sa kemtalaay kàttan, nga yore li ñuy tudde basaasatul wacci. Basaasatul wacci mooy belli cëlmaay, ku ñëw nga yaatal ko, wan ko ne ah daf fi newut de, waaye su fi nekkoon dinaa la jox. Waaye doo mel ni gaay yi njëkkante ne yow dangay lekk yëf yi nga xam ne nii moom la miskin yi daan lekk. Miskin yi faaw ñu lekk, faaw ñu naan, te li ñuy lekk ak li ñuy naan ci nit ñi la ñu koy jële xaat. Su ko defee loolu jar xam la. Moo tax mu ne kama balaw naa comme na ma nattoon ashaabal jannati waa tool ba laa wax. Is ba nga xamee ne aqsamoo waat nañ laa wax, waat mooy gëñ nañ. La yasri mun nahaa Daañu góob tool ba musbihiina ca waxtu suba, waxtu suba teel lañ koy góob, lañ koy góob. Wala ñu waat de, wala yastasnuuna, te settiwuñ, waxuñ insha Allah, waxuñ dara. Fa taafa daal di wër aleha ca tool ba taayifun, jenn wëri ngelaw, ngelaw lu ànd ak safara moo wër ca tool ba lakk ko. Loola nag min rabbika, mi ngi bàyyee ko ci sa borom. Waaw, ngelaw loo ngelawal safara la fa Yàlla xebal mu lakk tool ba yépp. Loola min rabbika, mi ngi bàyyee ko ci sa borom. Wowum ñoom naa i moo na ñu ngay nelaw ci seen kaw lal ya, booba kenn yeewoogu. Waaw, fa asbahat, xëy na tool ba kës sëriimi, mel ni lëndëm ak wax set, ñuul kukk. Ba ñëwee ca tool ba daal dañoo fekk mu ñuul kukk, kës sëriimi, comme guddi gu ñuul kukk la mel. Waaw, gaaya nag bañ xëyee tool ba yàqu na, tool ba lakk na, ñoom fa xëy bañ xëyee nag fa tanaa daw, ñu woowante mos bi na ca waxtu suba na ne leen ñu dem ca tool ba. Sëñ bi naaje nañ de, buy naa yéex rek miskin yi yëg ñi naan anix doo xëy leen laa wax, xëy leen ala harsikum ci seen tool ba, gaaw leen gaaw leen gaaw leen gaaw leen ñu dem góobi. In kuntum dem nekk ngeen saari mii na di góob laa wax, saari miin fekkee da ngeen góobi, gaaw leen yëpp ngeen yéexee gaa yi yeewu de. Fantalaqoo booyu nañ, wowum ñoom yetta xaafatoona ña ngaay nëbbatu, bëgguñ kenn yëg leen. Booy wax sax ñu naan déedéet waxal nang yetta xaaf mooy ñuy wax guddi noonu, comme sàcc yi jóg guddi noonu, duñ bëgg kenn ku leen dégg. Léegi-léeg booy yi sàcc guddi sax benn walis la ñu xam boo xam ne ñoom ñoo koy xam. Dafa lay wax ne su ma defee nii ne feep, léegi day dem ba ci koñ bële mu bës kii bu ne feep, mu ne ko booyee nga foofu de, keneen moom it ne feep, mu ne ah booyee nga foofu de. Noonu la ñuy dajee ñoom sàcc yi guddi, doo ci xam dara. Man ngaa daje kenn sax pour yow doo comprendre, parce que am nañ seen saaru woowante bu ñuy woowante. Mi ngi mel ni booy yooyu di tox itam, booy yooyu di tox yàmbaa yooyu, booy yaa ngi ñax mi ñax, booy am nga ñax mi, booy am nga ñax mi, ñax mi yow la léegi bu doo comprendre ngay foog ne nii ay ñax yu lu leen ngay sa xel rek, fekk yàmbaa la koy laaj. Am nga ñax mi. Léegi am na yeneen façon waxin sax yoo xam ne léegi dañ ko sensé, yoo xam ne dañ koy jëlee ci turu nit, turu nit yoo xam ne sax dañ koy jëlee ci xeetu turu nit. Nga xam ne bu ñu la waxee baat bi yow da ngay jàpp ne kii nit la lay, nit lay wax, fekk déedéet yàmbaa la la wax, wala sàngara la la wax, wala dorog la la wax. Yooyu ay loolu yàgg na fi. Ñoom it nag ñu def seen fexe, def seen feem ba daje nag pour dem, mooy fatanaa daw mus bii na anix doo xëy leen ala arsikum laa wax te seen tool ba. In kuntum dem nekk ngeen saari miina di góob laa wax. Fantala ko booyu nañ waxum ñoom yataqaafatoona ñu ngay nëbbatu an eey laa yadxulannaha du dugg ci ñoom al yawma tey alikum ci yéen miskinun benn miskin. Ñu ne tool ba daal benn miskin dafa dugg tey. An laa yadxulannaha du dugg ca tool ba al yawma tey aleykum ci yéen miskinun benn miskin. Waqadaw xëy nañu ala hardin ci fettirlu. Xam nga lu mooy fettirlu? Wan gannaaw ñépp, jël sa nopp bi, jël bant dugal ba ci biir nga damm. Waaw, xaadiriina ñuy wéy attan. Falammaa ra'awha ba ñu gisee tool ba nag, tool ba yépp yàqu. Xaaloo ñu ne innaa naka ñun de la daaluuna perte nañ, innaa naka ñun daal la daaluuna réer nañ, innaa naka ñun daal la daaluuna sooy nañ. Ñun liñ doon njëkkalante yëpp yàqu na. Xaw bu ñu demee ci kër ga nu ñuy gisaatoo gaaye nag. Te miskin nag ak a xam njëriñ, miskin ak a xam njëriñ. Ma wax la ko, boo demee hôpital ba ña fay bale miskin yi la, di raxas ay miskin lañ, ndax ña xam ay diplôme xam yenn yi duñ ko nangu, ko xamul dara moo koy nangu. Borom kër ak sëriñ goo gis tey ña fa nekk nekk ay bëkk néeg ak nangam ay miskin lañ. Ku sa bay tabax ay étage doo dem nekk bëkk néeg. Ñoom waaw, ku sa bay tabax ab bëkk sëriñ yi li ñu lay bëgg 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 bëgg, koo fa gis muy bëgg mu ñu dem ñu ne ab bëkk néeg rek bàyyi ma xamul dara. Gaa yi xamul dara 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 dara, mënuñu yar seen njaboot, seen njaboot sax xamul lu ñu leen jox ñu lekk, xamul lu ñu naan, ñoo mujj dem nekk bëkk néeg kër sëriñ ba.
Borom barke boo gis moom itam gaa yi xëy di toog buntu këram miskin yi la. Moo tax daanaka koo fi gis mu yëkkati ko rek miskin yaa ko yëkkati. Moo tax kon jarut a xeeb. Kët ak sëriñ goo gis mu jog miskin yi la. Kët ak borom daraja goo gis mu jog miskin yi la. Waaye borom barke yaa borom kii duñ fa sax taxaw. Gaa yi nga xam ne ni ay 4x4 lañuy gaar, yaakaar nga ne dañ nangu seen doom dem nekk fa dafa taxawaal, duñ ko nangu. Kon nag miskin lu am solo, lu am njëriñ la ci société bi. Liggéey yu ñàkk fayda yi ah.
Wala yu jàkka yi sax ñoo koy toppatoo.
Waaw, ñoo koy toppatoo, waaw, ñoo koy toppatoo, ñoo ci bëri. Doo fekk mukk borom barke bu mag mooy sang jàkka ja, mooy raxas douche ja, loolu bëriwut de. Waaw, donc kon nga xam ne miskin lu am solo la ci société bi. Moo tax nag ñoom it bañ ko tooñee tiit nañ, ñu naan bal na bal li fi nekk naanu ñun maaroo moona xañ nañ ñu suñ xaq, xañ nañ ñu suñ xaq. Xaala wax na awsatuhum ka gën ci ñoom, baatu awsata li ci ëpp dafay firi gën, fekk ka gën a digg doomu mooy baatu digg doomu. Waaye ji nga umatan wasatan sax ba ko Yàlla waxee foofa gën la fa namoon. Kon xaala wax na awsatuhum ka gën ci ñoom, alam aqul kanaa waxumoon lakum ñee leen law laa tusabbihoona teewoon ngeen tudd Yàlla, te mooy teewoon ngeen set set. Xaaloo ñu ne subhaana rabbina, sell ñee na suñ borom, innaa naka ñun ku naa nekk nañ zaalimiina di tooñ suñ bopp de, ñoo tooñ suñ bopp. Fa aqbala jàkkarloo na baadoom lenn ci ñoom ala bari ca ñenn ña la yett laawa moo ne ñi nga yeddante, ndax loolu mujj di xam yett laawa moo ne ñuy yeddante, kii naan yow la dëgg dëgg, yow la, yow la, yow mii la, yow mii yaa wax ne nañ dem guddeeg, kii naan yow la, kii naan du man yow la, nekk fa de yeddante bu bëgg faa xeex far. Xaaloo ñu ne yaa way lanaa toskare ñeel nañu, innaa naka ñun ku naa nekk nañ taaqiina di beew. Li ci xew daal yow laa du yow ak du man, ñun ñëpp la, ñun daal ñoo beew, ñoo def li ñu wartoon a def. Léegi nag xasaa rabbunaa xëy na suñ boroom an yu baddilanaa mu wattal ñu xayran aw yiw lu gën fuuf minaa ca tool ba. Léegi daal nañ tuub rek, maanaam Yàlla danañu ràmpalee lu gën tool ba. Inaa naka ñun raaqiboona way xemem lañ ilaa rabbinaa jëm ci suñ boroom, xemem nañ aw yiw jëm ci Yàlla. Bur nee na kasaalika naka noona Yàlla mbugalee ñii ci lakk seen tool ba ba amuñu dara, alxasaabu noonu la Yàlla di mbugalee ba tey képp koo xam ne da nga koo tooñ wala nga weddi. Kasaalika alxasaab. Waaye nag wala xasaabul aaxira, lii nag mbugalam àdduna mu àdduna, waaye buñaa la rek, buñaa xam ngeen buñaa de, buñaa dong la. Waaw, buur nee na lii ab buñaa rek la. Waaye nag wala xasaabul aaxira, mbugal ma ca alaaxira ak bëru moo gën a màgg, law kaanoo buñ nekkoon Yàlla moo na di ko xam de, mbugalam alaaxira moo gën a tat. Inna lil muttaqiina naka ñeel na ñi ragal Yàlla inda rabbihim fa seen boroom jannaati na'iimin ajjanaay xéwal de. Yàlla nit ñi ragal Yàlla ajjanaay xéwal mi ngi leen di xaar. Waaw, buur nee na mi ngi laaj istifhaam joo xam ne istifhaamu yedd la, yeddaangeel la. Waaw, wala boog istifhaamu inkaar, mooy istifhaam joo xam ne istifhaamu weddi la, weddi. Afa naj'alul muslimiina kal mujrimiin, tontu li mooy déedéet. Buur nee na afa naj'alu ma ndax daañu def al muslimiina ñi gëm Yàlla kal mujrimiina ñu mel ni kàccoor yi. Yàlla mu ne ndax kàccoor yi ak ñi dul kàccoor dañ tolloo? Tontu li mooy déedéet. Ndax ñi nekk ci jàkka yi di julli suba ak bëccëg ak ngoon dañ tolloo ak ñu di dem? Tontu li mooy déedéet. Ndax ñuy xooral Yàlla xoor danañ tolloo ak ñi dul xoor? Tontu li mooy déedéet. Yéen ñii toog di déglu alquran booleeg seen xoor, ndax da ngeen bokk ak ñi nga xam ne dañoo xoor rek di seetaan télé, seetaan ay film? Tontu li Yàlla nee na déedéet, duñ tolloo rek. Moo tax wax naa la na la góor ga waxoon na la ne yawmal qiyaam buñ tollalee ñëpp ba moytu xam ñu gedd seen wàll. Waaw, nee na yawmal qiyaam buñ tollalee ñëpp ba moytu xam ne ñoo xam ne dañ gedd seen wàll, ndax nag fa métti nag. Waaw, fa métti nag. Su ko defee nag kon comme mbir yi duñ tolloo, fexeel toujours yow di bokk ci kuréel ba gën a kowe. Waaw, léegi nag yéefiir yi ñoom dañoo jàppoon ne yawmal qiyaam bu jotee ñoom boo moytu sax ñooy gañe jullit yi.
Wala boog buñ leen gañewut itam ñoom ñoom ak tolloo. Yàlla na leen loolu du dem de, ngeen dem ba yowmal qiyaam ngeen tolloo julli yi, loolu mënut a nekk mukk. Yéen a ko waxal seen bopp de. Moo tax mu wax ne maa lakum, lan moo leen ñeel, kayfa tahkumuuna, ba tax ngeen xatte xatte bii di xatte woon ne yéen ak jullit yi yéen a yem, du ngeen yem mukk. Xaasal hukmul fasida du loolu nga bit. Lu tax ngeen di xatte xatte bu ñaaw bi, ñii di julli bay bëgg a dee, xoor bay bëgg a dee, jaamu Yàlla bay bëgg a dee, jaar bay bëgg a dee, ngeen tolloog ñoom yowmal qiyaam. Yàlla nee na loolu mënut a ne, génne leen ko ci seen xel. Am lakum ba ndax daf leen ñeel kitaabun téere boo xam ne tadru soona jàngee ngeen li ngeen wax fii ci moom, wala da ngeen xam téere boo xam ne ca ngeen ko jàngee, téere bu leen xamal ne jullit yi yéeféer yi ñooy tolloo, da ngeen xam téere bu ngeen ko jàngee. Su ngeen ko xamee téere bu leen ko waxee téere ba nax na leen, loolu xamut du tollu mukk. Ina lakum naka ñeel na leen fii ci téere booba ngeen di jàng la ma taqayyuroon, lu ngeen tànn rek seet lu leen neex ngeen tànn ko rek wax ko. Loolu bu fekkee xam na téere ba nax na leen. Am lakum wala ndax daf leen ñeel ay maanun ay kóllëre xale naa ci man, wala boog ngeen kóllëranteeg man, ma wax leen loolu. Baaliqatun kóllëre yoo xam ne dana joti ilaa yawmil qiyaamati ba bés pénc. Da ngeen kóllëranteeg man, kóllërante goo xam ne maa leen wax na leen li may fay jullit yi danaa leen ko fay hatta ba yawmal qiyaam, dalee ko ci àdduna ba àllaaxira. Ndax loolu man maa leen ko wax. Tontu li mooy déggéet, Yàlla waxul leen loolu de. Wa inna lakum naka ñeel na leen kon lamma tahkumuuna la ngeen xàtte de. Su fekkee da ngeen am kóllëre Yàlla, ah kon de li ngeen wax da ngeen ko am, ndax Yàlla moom du fecci kóllëre moom. Waaw, su fekkee ne li ngeen wax dëgg la, kóllërante ngeen ak Yàlla ci loolu, da ngeen yëg ne Yàlla moom du fecci kóllëre. Inna lakum naka ñeel na lamma tahkumuuna lépp lu ngeen xàtte kon da ngeen yëg ne na ngeen ko am. Léegi nag salhum laaj leen waaye ayuhum kan ci ñoom sahimun mooy aji garante bi saale ki ci loolu. Loolu ñu wax na ana kan mooy seen garante, kan mooy seen dëgër laay, kan mooy seen garante, moo la naa xamal ne ñoom ñoo jullit yi ñooy xem ëllëg. Ku leen ko wax kan mooy seen garante, kan mooy seen njiit ci loolu, wax leen ko. Tontu li mooy ñoom duñ ko mën a wax. Am lawum wala ndax daf leen ñeel surakaawu ay bokkaale ñoo xam ne dañuy bokkaale ak ñoom. Waaw, ñoo xam ne bokkaale dañuy bokkaale ak ñoom dañ leen jàppee comme ay Yàlla, te seen bokkaale yooyu lañ leen dig ci xéewal mën naa xam ëllëg mu tolloog mën naa xam ëllëg mu tolloog Yàlla la muy fay jullit yi. Fekkee loolu ngeen xam fañ leen a nax de, loolu xamut. Am lawum ndax ñeel na leen surakaawu ay bokkaale, fal yaatoo nañu andi kon bi surakaay na ngeen andi bi surakaayim, fal yaatoo nañu andi bi surakaayim ci seen way bokkaale ya. Fekkee dañu am bokkaale yu leen gëmal loola, Yàlla ne yomal xiyaam bu ñëwee nañ indi seen bokkaale yi ñu ñëw taxaw. Ah, ku yaakaar ay bokkaale ëllëg yomal xiyaam taxaw ba defaloo la Yàlla dara, nga yaakaar rek la nga yaakaar, boo moytu pertement mën na lay dikkal. In kaanoon dem nekk nañ saadiqiina di wax dëgg de, su fekkee wax nañ dëgg ci ne ñoom bu yomal xiyaamee ñoo jullit yi ñooy bokk ñooy yem pay, nañ indi përëw bu leer, nañ indi seen bokkaale ya. Su fekkee bokkaale yi wax nañ dëgg itam ñoom it ñu indi përëw. Tontu li mooy loolu yëpp dara du ci am. Waaye nag Yàlla nee na su fekkee lii ngeen jàpp mu nekk ay caaxaañ, fàttalikul yow ma bés boo xam ne yëg safu daañu wuññi xan saaxin ci peer, bés ngeen ñëw ci bés daañu wuññi yeel ya de. Wayu daxaw na daañu leen xoo ila sujuudi. Xisa bu gudd fi ne nag, xam naa buñ ko toppee fa ñuy tardé, bu ngeen paree ngeen lir ko. Wayu daxaw na des na leen xoo ila sujuudi, jëmee leen ci sujuud. Ñu ne aaya boobu mu ngi wàcc ci naafiq yi, bu nit ñuy julli ñuy julli, bu nit ñuy woor ñuy woor, te defuñ ko te Yàlla tax. Li lay xamal ne loolu nag dafay échec bu yomal xiyaamee, buñ taxawee ba jàkkaarloo seen borom, seen borom na leen sujjóot leen ñu seet. Jullit yi yëpp dañuy mën a sujjóot, waaye ñoom duñ mën a sujjóot. Képp koo xam ne naafiq ngoon doo mën a sujjóot. Day mel ne sa gannaaw gi ak sa digg gannaaw gi dañ ko raax, ndigg li du mën a leemu. Moo tax Yàlla nee na wuy taxaw na ila sujjóot di daañu leen woon ne leen sujjóot leen. Gisoo mu ne imtihaanan li imaanihim, seetloo imtihaanan li imaanihim, dañuy seet ba xam ndax ñoom gëm nañu Yàlla wala déet, manoon nañ ko démb wala mënuñ ko woon. Falaa yastati'uuna duñu mën a sujjóot de, duñu xattan, kenn du mën a sëgg. Buur nee na kerek xaashiatan aji muuru la, xaashiatun aji muuru la absaarum seen gis ya, seen gis ya dañ koy mujj raax raax noonu raax kër bi di def Pax pax yi nii noonu la ñuy def seen bët yi raax ko, dootuñ gisati dara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Tarhaquhum dana leen muur sillatun toroxtaane, Yàlla wàccee ci ñoom toroxtaane. Waxad kaanoo nekkoon na yu daaw na di leen xoo ila sujjóot di dem ci sujjóot, wowum ñoom saalimoona ñu lànk. Dañ leen xoowoon ci àdduna na leen sujjóot leen, ñu lànk ne duñ sujjóotal Yàlla. Ñenn ñi di sujjóot sujjóotlu, bu ñu ñaay julli ñu ne ñu ngi julli te fekk fañe feeñ julli wuñu tus. Moo tax yowmal xiyaam ba leen Yàlla waxee na leen sujjóot leen pour di leen esewe, mënuñu sujjóot. Buur nee na fasar ni bàyyi ma nag waman yukasibu ak ñi nga xam ne weddi nañ bi haasal hadiisi ci alquran mi. Bu yowmal xiyaamee ñu ne Yàlla day fipp di wax yonent Yàlla Muhammad bul yërëm, bàyyi ma rek, bàyyi ma gaa yi nga xam ne ñoo weddi woon alquran tey ma am fu ma jaar ak ñoom, bàyyi ma ma duma leen waay, bàyyi ma ma lakk leen, bàyyi ma ma toroxal leen. Waaw, fasar ni bàyyi ma waman yukasibu ak képp koo xam ne weddi na bi haasal hadiisi ci alquran mi. Buur nee na sanastadrijuhum danaa leen jàpp ñoom ñëpp min haysu laa ya'lamuuna, foo xam ne xamuñ ko. Kenn ku ne fa nga nekk danaa la fa fekk ma jàpp la dugal safara. Waaw, sanastadrijuhum danaa leen jàpp min haysu ci barab boo xam ne ci nekkin boo xam ne laa ya'lamuuna ñoom xamuñ ko, wala nga ne min haysu ci jàppin boo xam ne laa ya'lamuuna xamuñ sax nañ leen a jàppe. Dañuy xëy rek ñu leen kutub daal di leen yeew, daal di jël dugal safara. Léegi nag wa um lii yandaxtalal lawum ñeel leen, mooy nag leen seetaan rek bàyyi leen ñuy noos. Wa um lii na nga yandaxtal, na nga seetaan lawum ñeel leen, te xam nañ ne nañu xam ne inna kaydi naka sama jàpp, naka sama mbugal ma tii nun lu dëgër la. Kaydu foofu mooy pexe, waaye bu ko firee pexe. Inna kaydi naka sama mbugal rek ma tiinu lu dëgër la. Waaw, waa ñoom nag ndax yéefiir yi seen bokkaale yi ñoo leen nax. Gis nga wax jëla dafa dëppaat ci yonent bi. Waaw, seen yéefiir yi seen bokkaale yi ñoo leen nax ba convaincre dugal leen ca caaxaan yañ gëm, wala déedéet yonent bi yow yaa mantu naxaate. Comme tey fu ne bu ñëwee fii ñu laaj ne waa imam topp yow yaa jiite cité bi, nit ñi topp nañ la wala toppuñ la, ñu laaj ñu ne ah nit ñi de toppuñ ko. Léegi nag Yàlla dafay jëlaat question yi laajaat ma ndax man maa munta jolet wala déet, maa mantu naxante wala man lu tax daal gaa yi toppuñ ma, loolu faaw ñuy gëstu ko ci man maay kan. Léegi nag gaa yi li tax gëmuñ, Yàlla nee na ndax ci yonent bi la wala déet, ci message yi la, wala danga leen laaj lu xamut, lu ñu xamut tax ñu gàddaay la. Loolu mooy aaya ji. Am tas alu ma ndax danga leen laaj ajaran yool, ajaran fay, fawum ñoom min maxaramin ngir ragal ñàkk, musqaloona way diis lu leen la nga leen laaj. Ah, su fekkee ne danga leen laaj na leen yow kat sama diina ji ku bëgg a dugg dugg ci diina ji faaw nga joxe 50 000, wala ku bëgg a dugg da nga joxe 20,000, te gaa yi ragal ñàkk, kon kay gaa yi duñ ko joxe, dañuy lànk. Fekkee ne yow yonent bi nag yaa leen laaj dara ba tax nangu ñuy dikk, kon yëf yi ci yow la. Yow imaam toog bu fekkee ne sa discours yi na ko war a jaarale yaa ko fa jaarale wul, ni ngay jàngalee baaxul, message yi ni nga koy jàllale rafetewul, kon kay yow nit ñi ñàkkaa topp gi la ñàkkaa topp wala ñàkkaa gëm gi la ñàkkaa gëm ci yow la, mais du ci man Yàlla, du ci diina ji. Loolu duxaat bu ne am na ci wàll, mooy kuy woote ci diina kuré wala nga nekk imaam wala ngay kilifa am nga ci cër ci lii, ndax war nga léegi-léeg nga càmbar lu tax nit ñi ñëwuñ, comme fu ne ni jàkka ji nii lu tax mu feesu dell, nga laaj loolu la, ndax gaa yi dañoo ragal tafsir bi yaakaar ne imaam tam dafa yore jaasim rek bu ñëwee day bàyyi aaya yi sax di ci rek laale yëfi boppam, comme yu mel noonu Yàlla da koy càmbar ëllëg de. Tax moo tax doxa maanaam xotti ci yoonu Yàlla lu jafe la. Am tas alu ma ndax danga leen laaj ajaran yool fawum ñoom min maxaramin ngir ragal ñàkk. Waaw, musqaloona way diislu lañ bor ba, ñu ragal nag, ragal gi ragal ñàkk tax ñu diislu li leen laaj. Am henduhum wala déedéet, Yàlla waxaat beneen kàddu gi, wala dafa nekk fa ñoom alxay bu xam la fàddu, wala déedéet ñoom fañ xam lu fàddu, xam ne yowmal xiyaam bu jotee ñoo julli ñoo fa yem képp, Yàlla lu leen fay danañ ko am, moo xam fu ñu ko mën a jëlee. Loola nag ku xam fàddu ko mën a, ku xam lu fàddu moo ko man. Moo tax Yàlla ne leen wala boog ñoom fañ xam lu fàddu, Fañ xam la nekk ci lawul mahfuus, fañ xam la nekk yowmal qiyaam, moo tax ñu wax li ñu wax. Foofu ñoom laa wax yaktubuuna, ñuy bind la nga xam ne moom la ñuy wax, ñu koy bind ba mu leer, jàngale ko ci seen biir ba mu leer naññ, xam na ñoom yowmal qiyaam bu ñu fa demee duñu perte, lu jullit yi xam dañ ko am. Léegi nag fasbir, muñal yow Muhammad, li hukmi rabbika, ñeel sa àtte boroom. Nang leen xaar rek ba yowmal qiyaam ba ma xàtte yëf yi, daañ xam ana kan moo nekk ci jàmm. Wala takun, bal nekk nag yow Muhammad, ka saahibil huuti, mel ni borom jën wa. Bal mel ni borom jën wa de. Xam nga borom jën wa lu ko dal muy yonente Yàlla Yunus. Yunus yaay mu Yunus fa yàkkamti. Yonente Yàlla Muhammad na ko gis nga gaa yi ngay naxante ñoom, bal yàkkamti mukk. Boo yàkkamtee du li nga am, li nga bëgg doo ko am, te boo yàkkamte it mën na laa jural jafe-jafe. Ndax yonente Yàlla Yunus yàkkamti moo ko andil jul, moo ko jural jafe-jafe. Dafa xoo aw nitam ñëpp, xootee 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 xoote ba sonn, kenn gëmu ko. Mu wax gaa yi na leen ji nga bu ngeen ma gëmut, Yàlla dana wàcc ay mbugal fugg fudd seen ndigg ba ngeen ay bëgg a dee. Gaa yi na ko waaye na mbugal bi ñëw tey. Mu daal di dem ñaan, ñaan di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan bañ xamal ko ne ko mbugal mi daal feeg ñetti fan daal moom bu soobee Yàlla mbugal mi dana dikk. Mu commencé nag moom kontaanaale gaaw ne waaw gaddi bu soobee Yàlla ñetti fan bu jotee yéen ñëppay dee, yéen ñëppay dee. Nekk rek di kokkali gaa yi, yaakaar na ñetti fan yi bu jotee di dee. Ba loola amee, xam nga léegi-léeg foo fekk dafa am mag ñoo xam ne dañuy yeewu, am na mag ñoo xam ne ñu yeewu lañ, ñu ne leen ñu woote assemblée na leen yéen a gën a xam ne yonent Yàlla Yunus mi yonent la. Ñaan gi mu ñaan gis nga ñetteelu fan bi bu jotee ku mu fi fekk nga ay dee de. Ñu ne nag léegi nu ñuy def, ñu ne nañ dem tuubal Yàlla, buñ ko wax dara, ñun mag ñi ñëpp dëkk bi yëpp nañ génn dem ci xàll ba ñu tuubale Yàlla. Gaa yi yëpp daal di génn dem ci dëkk ba ci àll ba, ne fa di tudd Yàlla, di sikkar Yàlla, di màggal Yàlla pour Yàlla nangul leen. Defa defa def daal ba léegi xam yëpp ñu def ko ñëw toog, Yàlla moom it na tekk seet ba xam gaa yi yonent Yàlla yoonul sa néga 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 néeg ba bés ba jot mbugal mi dikkut. Ah, ba mu xëyee ba mu ngi séentu rek, fu ne mu séentu yaakaar na xëy na ngee bëgg a dikk wala ngelaw yee bëgg a dikk, dara dikkut. Ñu dem ba bëccëg dara dikkut, dem ba ngoon jot dara dikkut. Mu ni hee, lii de moom man ma ko fay xaar moom. Xam nga loolu daloon na yonent Yàlla, Yàlla day natt yonent yi. Ah, moom ba loola xewee gaa yi na waa borom xam-xam yi na leen nakam lu ñu leen waxoon gaddi mbugal du dikk, Yàlla nangul nañu, moom mooy xam problème. Gaa yi nag commencé di ko yéebaane, loola naqari ko nag. Mu xëy rek jël ay bagaasam moom daal di leem rek départ dem na moom fay génn dëkk bi. Moom kay lii gi gàcce gi gàcce moom du ko def ci dëkk bi mukk, daal di génn ne fay dem. Fa waroon a xaar ñu teg ci ñaari fan ñetti fan ba xam Yàlla lu muy intervenir wax nan la Yàlla di def, waaye mu yàkkamti yàkkamti gëm yàkkamti daw nag di dem te xaaru ndigalal Yàlla, Yàlla pinir ko. Mu xëy rek daal di départ dem. Ba mu demee rek dem ca tefes ga gàddu ay saagam rek ñëw taxaw ci tefes gi ne gaal gu fi njëkk a jaar daal moom saa waay yóbbaale ko. Waaw, bu doon Dakar nga daal di taxaw ci apias ba rek ne daal kaar bu fi njëkk a jaar wala biis rek yaa ngi moom, foo jëm fa laa jëm, foo jëm rek fa laa jëm, man kay naa génn dëkk bi rek. Ah, benn gaal daal di ñëw taxaw, gaal goo xam ne ay nit ñu baax rek ñoo ci nekk, daal di ñëw taxaw fekk paa bi mu ngi taxaw ci mbedd bi sol grand mbubb bi rafet, yonent dafa mën a rafet, ah kii de macha allah, kii moom ku baax la. Paa foo jëm ci misaal mu ne ah maa ngi bëgg a jëm Ndar wala barab sàngam. Ah, gaa yi daal di ko jël yóbbaale ko dugal ko ci biir gaal gi. Dañoo dem a dem a dem ba ci digg mbir ma, ci digg géej gi fa mu ne rek gaaj gi bëq nangootu na dem. Ah, lii daal fu ko suñ gaal gi defaxaan lenn rek moo koy waral, jaam buy daw sangam moo nekk ci biir gaal gi. Waaye fekkee jaam buy daw sangam newul ci gaal gi, gaal gi du def lii. Waaye fii gaal fii jaam buy war a daw sangam waru fi nekk, xanaa du paa bii de, paa bu rafet bu jekki bii ci waru nekk jaam mukk. Ñu ne ñañ def pexe, ñi def pexe gaal gi lànk, ñu ne léegi nañ ko wantale, suñ ko wantalee rek mu dal paa bi ne ko ah père kon yow jaam nga, mu ne déedéet man yonent laa sax, man yonent laa sax. Fàttali na moom jaam la, jaamu Yàlla la, te ba tey day daw ndax mi ngay dem te jaaru demul ci ndigal.
Dafa waroon a xaar ndigal. Yooyu yëpp daal na ci moom. Gaa yi daal yërëm ko daal, parce que paala te daal ni mu jekkee nii daal dëgg dëgg nekkul jàmm. Ñu ne nañ ko sax wantilaat, ñu dellu wantilaat, mu del dalaat paa bi, ñu dellu ko attaque yi, mu wax la lam la waxaat. Ñu ne li gaa yi daan wax, yoonu Yàlla yett la nag. Góor moom buñ ko wantalee mu dal paa bi, na ngeen yëg ne paa bi ci biir ndox mi lañ koy xar, duñ fi toog mukk suñ gaal gi di dégg ñu ñëpp ñuy dee. Ñu dellu ko wantalaan mu dal paa bi, ñu daal di ko fekk nag paa pare, saa waay paa ji pare, ñu daal di ko gutu, daal di ko xalaf ci biir ndox mi. Bañ ko xalabee ci biir ndox ma, ci la ko jën wa daal di ko wann. Ñu ne jën wa ba mu ñëwee wann Yunus sa, Yàlla dafa wax ak jën wa ne ko du xañ, du reer, du ndékke, waaye du wut itam njogonal, ndax kii yonent bi Yàlla la. Looloo Yàlla wax jën wa. Sa danga koy dugal ci sa biir, téye ko fi kaso, dama koy tëj kaso, kaso gi ma ko fi tëj nag na nga ko fi téye, bul sàqar mi, bul def ak moom, acca ca tefes ga, yóbbul ma ko ca tefes ga. Jën yi daal di bëngee ànd ak moom, yóbbu jëm ak moom tefes. Ñu ne nag ba mu duggee ci biir gaal ga, ba mu duggee ci biir jën wa nag ndeysaan, xelam na yar ne dëgg dëgg moom moo juum, moo waroon a xaar ba Yàlla may ko ndigal. Ca la wax waxam juré jooju, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin. Ba waxee loola nag ndeysaan, ca la ko jën wa nag doo ko waq génne ko ca àll ba. Yonent Yàlla Muhammad nag Yàlla ne ko xoote gi ngay woote ci màkk, naxante la nit ñi bal yàkkamti mukk ba mel ni yonent Yàlla Yunus. Kon leer na. Moo tax buur nee na wala takkun bal nekk ka saahibil huuti, ni borom jën wala wax isnaada, ba nga xamee ne ma ngay woo boromam, wa huwa moom maksuumun, mu nekk kuñ feesal di njàqare. Maksuum dafa fees dell ak njàqare, dafa tiit tiit ci borom. Waaw, woo moom maksuumun, mu nekk kuñ feesal di njàqare laa wax. Buur nee na lawlaa anta daarakahu, su fekkoon jotut ko néematun xewal min rabbi ci boromam, su fekkoon xewal Yàlla fekkut ko fam ne, konoon la nubbi sa daañ ko sànni bil xaraay ca kekk la lañ koy sànni, jën yi fekk gaynde yaag jës yi de fekk fa lekk ko. Waaw, waaye bañ ko sànnee bil xaraay yi, boo demee ca suuratu saafaatu yaakaar naa la, Yàlla mu ne dañ ko faa saxal garab gu ñuy tuddee yàqtiin, moom lañ ko fa saxal ca kekk la. Garab ga meññ ci tàng tàng bi ba mu génnee ci jën wa, yaram yi yëpp ñore. Waaw, mu mel ni dootul nit, mu nekk foofa ñuy saxal ko fa garab googu mu di ca lekk ba yaramam dëgër, mu doog a mën a delluwaat ñibbi. Waaw, buur nee na nag bu fekkoon xéwalal Yàlla, Yàlla du moo ko wallu, nee na konoon ca kekk googu laay nekk ba dee. Nga xam ne gis nga Yàlla moom ku ko tooñ moom faalewut ci ab yónnent ab ku dul yónnent. Seetlu ngeen. Waaw, kon nag ñun ñi nekk fii ci Ndakaaru gii nga xam ne ñun wëli yu sax juruñ ñu ñuy def lu ñu neex, loo luñ foog nag ëllëg ah bisaan yónnent la Yàlla def nii pinir, teg ko coono yu métti yii. Yow nga nekk fii yónnent, nit ku baax jurul la sax, yónnent jurul, ngay def lu la neex. Kon boo dajee Yàlla foo jëm dana métti de. Buur nee na waxu moom masmuumun, mu nekk ku ñu ŋàññi nag. Fajtabaawu tànn na ko rabbuhu boromam jox ko nubuwa, Yàlla tànn na ko jox ko nubuwa. Fa jaalahu mu def ko mina saalihiina, mu bokk ci gaa yu baax yi. Waaw, yonente Yàlla Yunus ku baax la. Wa in yàkkaadu naka xaw na laa wax, allazina gaañ nga xam ne kafaru weddi nañ, la yasliquunaka di la tarxees loo. Ana luñ laa tafsir tarxees loo mooy bi absaarim ci seen gis ya. Aaye bii moom la borom xam-xam yi sukkandiku ci ne bët xam, bët bu xaay xam na. Waaw, bët bu xaay, seetloo ko ci sa tafsir, bët bu xaay. Aaye bii ci lañ sukkandiku ne bët bu xaay xam na. Boo demee nag nit ñi dañ ci xaajaloo ñaari xaaj. Dafa am ñoo xam ne bët lañ xam, xam ñoo xam ne làmmeñ. Bu dee Ndakaaru Sénégal ñoom làmmeñ lañ xamee, Sénégal làmmeñ la xam, waaye ñoom bët bu xaay bariwu fi, donte am na fi nag, waaye làmmeñ woo xaay moom xam na fi. Soo demee nag ci naar yi ñoom dañuy xam bët bu xaay. Loolu li ciy tegtal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mos a ànd ak ay saxaaba. Bët bu xaay nag nii lañ koy faje, waaye yombut de. Bët bu xaay yonent bi dafa mos a ànd ak ay saxaaba yi, ñu amee gëlëm gu baax a baax gu rafet, gëlëm goo xam ne fu mu romb ñu xool ko xoolaat ko. Ñu romb benn waaye daal ba mu seeni gëlëm gi Daa mel ne dafa tànn sagoom rek, jël gëlëm gi rek di ko xool rek, gëlëm gi dem mu koy geesu, gëlëm gi dem mu koy geesu, ba ca kanam gëlëm gi dafa tëb rek daanu ci suuf ne di fàtti fàtti bëgg a dee. Ba mu fàtti fàttee bëgg a dee, fekk yonent bi gisoon na waa ji, yonent bi ne xool leen ma waa ji ne xool leen ko, ñu xoo waa ji mu ñëw. Loolu rek moo koy faj, xamul leneen. Mu ne indi leen ndox, ñu indi ndox, ñu sëlëm ko ci nii xar kanam bi ci ndox mi, raxas ca tànk ya, mu raxas ci kanamam, maanaam ci biiram ruq-ruqaatam yooyu mu raxas ko ci biir ndox mi, ne leen jox leen ko gëlëm gi mu naan. Ñu xool ko gëlëm ga, tooyal ko ci yaramam, ba ñuy pare rek mu jóg dem. Bët lii rek moo koy faj, bu dee bët bu xaay loolu koy faj. Waaye loolu fu ne bu la ko nit defoon koo koy xam. Loolu moo fi indi dëmm. Moo tax mag ñi gëm dëmm. Dëmm loolu laay def, bu la xoolee xool bu bon, dëmm nit kuy lekk nit, yow loolu nit mënu ko nangu. Waaye bët bu bon bii mën na la ko xool, mu nekk yow ci feebar, foo koy faje? Yow xamoo ku la xool xool bu bon bi ba nga mën a dem jëfandikoo li ma la wax, mu galax ndiku, sorax ndiku, sëlmu, raxas tànk ya, raxas ay xuuram, ñu boole ko jox la ko naan, nga sangoo ko nga naan, doo ko man. Mag ñi nag aaye bii dañ ko daan faje, mooy wa in yàkkaatu. Léegi nag li tax ma ne fii làmmeñ lañ xam, moo tax foo gis nga fii boo fi diite ci mag ñi, mag ñi lu ñuy wax cat la ñuy wax, cat. Cat làmmeñ moo koy def, te ñoom cat ñi ngi koy fajee ci lii. Kon moo tax ma ne réew mu ne nag dañu xam seen xaada, ñun suñu xaada cat lañ xam, waaye bët amuñu ko. Donte mën na fee am benn benn, ndax comme l'islam tudd na ko rek mënut a ñàkk. Waaye nag cat nag moom ñun moom lañ gën a gëm, moom la ñu dund. Moo tax fu ne nii gis nga gaa yi ñëw ci sama classe gi, sëriñ si di ñaalu ñaanal man kay cat daf maa sonal léegi, léegi lu ma xam mu yàqu, léegi nangam nangam, ñoom noonu la ñuy xamee cat. Léegi luñ ma dig dootuma ca jotati, su ko defee ñu ñëw di sanguta ay cat. Moo tax mag ñi dañ ko daan fajee cat. Boo demee Sëñ Tuubaa sax ci téeréem boobu ñuy tuddee, nu ñu ko tuddee ti te am na benn téere boo xam ne ba muy jàng Fatiha, Fatiha am def na fa Fatiha goo xam ne da ko booleeg wa in yàkkaadu gii, nga xam ne day indi benn aaye ci Fatiha, indi wa in yàkkaadu. Boo demee moom la ko ubbee, te indi na ko fa ca biir xasida ba ñaari yoon. Benn xasida boo xam doole la, boo xam ne ni xasida muslukaay la, nga xam ne kon mag ñi ñu ko ragaloon la. Boo demee ci seen tegtal yi itam da ngay gis luñ koy indi. Ñenn ñi nag dañ koy boole wa in yàkkaadu, Fatiha wa in yàkkaadu lañ koy boole. Soo ko mënee di ko ñaan, dangay wax bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa in yakaadu lasina kafaru la yasliqunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnun ma huwa illa zikrun lil alamin, arrahmani rahim, wa in yakaadu lasina kafaru la yasliqunaka bi absaarihim, noonu koy toppee. Maliki yawmi diin, wa in yakaadu lasina kafaru, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa in yakaadu lasina kafaru, ihdina siratal mustaqim, ba mu jeex, wa in yakaadu lasina kafaru, siratal lazina an'amta alayhim, nga jàng aaya bi, xayril maghdubi alayhim wala daalin, amin, wa in yakaadu. Boo koy jàng di ko ñaan, Yàlla mën na la ci musal. Waaye boo ko bindee it, def ko ni ko mag ñi daan def, def ko saafara, di ci naan, di ci sangu, da koy faj. Li nga xam ne moo jëm ci bët. Waaw, waaye Hisnul Abraar mu ngoog. Boo demee ci Hisnul Abraar la nekk, mu ngoog. Boo demee ci Hisnul Abraar ñëw na fa ay yoon. Man maa ngi yore Hisnul Abraar. Xam nga Sëñ Tuubaa comme moom it fa yow nit koo xam ne dafa bëri woon ay noon, bëri ay jafe-jafe, moo tax loolu li mu ci liggéey dafa bëri. Ndax gis nga sama max itam, baax baax yi ba itam daanaka aaya xeex la. Ñi ko xam ñëpp xam nañ ne aaya téere la boo xam ne téere xeex la. Waaye Hisnul Abraar itam képp ku koy jàng da nga am nga kaaraange, ndax bépp xeetu kaaraange ci ay ñaan ak ci dog boo demee mu ngi ko ca dugal. Mi ngi mel ne ab tijaan rek moom it sayfi yu nag ñun fañ ko ragal, ndax sayfi yu dafa tàng tàng gëm tàng, boo koy jàng di ko jàng lu bari, Yàlla mën na la musal ci sa noon, waaye mën na la indi yow itam sa ay gàllankoor. Moo tax ñenn ñi di ko ragal. Xam na nag boo demee ci mag ñe kilifa yi nooy mën a jaar ba muy sedd ba nga xam ne du la lor. Ñu ne boo jàngee sayfi yu nga jàng lu ñu tuddee mux ni, nga jàng mux ni teg ca. Waaw, boo jàngee mux ni mën naa mu sedd. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy yii ay mbir la yoo xam ne yoo ama am la, lu wér la, te jamono saxal na ko, te nit ñaa ngi koy moytu bu baax. Te gis nga Yàlla moo waxal boppam, bu ngeen seetee aaya bi, wa in yakkaadu naka xaw na allazina gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, la yasliquunaka xaw nañ laa tarxeesloo bi absaarim ci seen gis yi rek, xool la rek jaxas yàqal la. Kañ lañ def loolu? Mooy lamma sami'u, ba ñu déggee asikra alquran, bañ déggee alquran rek lañ la xaw a yàqal ci xool boo bon yoo xam ne ñu ngi la koy xool. Wa yaquluuna ñu wax Wax goo xam ne wax kañaan la. Innahu naka moom alquran mii, wala innahu naka moom yonent Yàlla Muhammad la majnuunun, ku dof la ngir alquran ji muy jàng. Ñoom alquran ji muy jàng dañ jàpp ne moom moo ko dofloo. Yàlla na leen déedéet, alquran moom dofloowu ko. Wa maa huwa, déet moom alquran, illa zikrun, ndara mu nekk ak waaraate, lil aalamiina, ñeel mi def. Yaakaar naa foofu la wa in yaakaar do yam.